Asalaamaaleykum mbokki jullit yi, ñu ngi leen di nuyu di leen wax ne asalaamaaleykum wa rahmatullah. Tey nag ñu ngi ànd ak seen Média TV, war a def tafsir Quran, war ko ànd ak Seydina Alioune Fall, mun war a jàngal alquran insha allahu rabbuna.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره. صدق الله العظيم. أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. إذا زلزلت الأرض زلزالها وأخرجت الأرض أثقالها وقال الإنسان ما لها يومئذ تحدث أخبارها بأن ربك أوحى لها. يومئذ يصدر الناس أشتاتا ليروا أعمالهم فمن يعمل مثقال ذرة خيرا يره ومن يعمل مثقال ذرة شرا يره.
Mbokki jullit yi, asalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu. Ginnaaw bu ñu santaate Yàlla, julli ci Seyduna Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, ñoo ngi leen di nuyu, nuyu lislaam bu gën a sell, bu gën a baax, bu gën a tedd, mooy asalaamu aleykum wa rahmatullah. Ni ñu leen ko baaxoo di leen ko defal chaque jour, di ci ànd ak yéen seen émission seen Média TV, technicien bi ñu ci ànd ak moom muy Serigne Mar Souleymane Sène Ibrahima Sy, di ñaan Yàlla sunu borom mi nga xamante ni ku am moo la may, yal na Yàlla defal leen ndam ci barke yenent Yàlla Muhammad. Waaw, ñi nga xamante ni tamit ñoom ñooy abonné ci seen Média TV, waay waay gàcce ngalaama, ñooñu kenn mun leen a fàtte. Waaw, ndax nit bu la dee bàyyi xel nga bàyyi ko xel. Waaw, Yàlla nee na ku gërëmul nit doo gërëm Yàlla. Ndegem nit ñaa ngi bàyyi xel nag seen Média TV, ñooñu faaw la ñu ñaanal leen nag, Yàlla Yàlla guddal seen fan, ñu yàgg fi loolu te ànd ak wér. Tey nag ñu ngi bëgg a dugg ci alquran mi nga xamante ni waaw Yàllaa ko wàcce woon ci bisu koor. Alquran mi ngi wàcc ci weeru koor la wàcc. Waaw, mu nekk nag loo xamante ni ndeysaan mbégte la ci jullit yi. Waaw, Yàlla tànnaat ci benn guddi goo xamante ni mi ngi ciy wax naan ina anzalnaahu fi laylatil xadri, waaye Yàlla waxu ci laylatul xawaare. Waaw, guddi gu toll noonu malaaka yi di wàcc, képp ku ci xawaare xamoo lu xew. Yàlla waxu ci laylatul xandoor, guddi googu nag ku ci tëdd di xandoor mel ni Suleymaan xamoo lu xew. Waaw, Yàlla waxul laylatul xaran. Waaw, yow Suleymaan bu nu ñëwee fekk la ngay xaran sa néeg xamoo lu xew. Tey nag ñu bëgg a dellu ci alquran, ndax Yàlla ni ma farax naa fi kitaabi min shay'in. Waaw, bàyyuma dara ci alquran, lépp indi naa ko. Moo tax jamono yonent Yàlla Muhammad am benn waay buy ñëw ci yonent bi ne ko sama sant daal gisuma ko ci alquran. Mun ko ban la? Mun ko kuuka. Waaw, waa ji ni yonent bi daal gisuma kuuka. Yonent bi ne ko kon de yow daawoo dem jumaa di julli ji, ndax boo demee yaa ngi dégg imam bi di jàng naan wa tara kuuka xaa'iman xul ma indallah xayrun min allahwi wa min attijaara wallahu xayru raziqin. Kon xamul xew. Tey nag ñu bëgg leen indil ci leen rek ci benn saar bu nekk ci alquranu karim, Bi Yàlla di wax ci ay kéemtaanam, ñi nga xamante ni bàyyi wu ñu Yàlla xel, wala ñi nga xamante ni bàyyi wu ñu yowmal xiyaam ëllëg dana am, wala ñi nga xamante ni yaakaar nañu ñoom daañu dund ba doyal daal ni Yàlla bëgg naa nga yëb nga jël ma, xamuñu lu xew. Waaw, moo tax Yàlla ni iza zulzilatil ardu zilzalaha, ndeysaan bu suuf rëngi-rëngee, waaw jamono dana ñëw suuf rëngi-rëngi, waaw suuf di suuf mel ni kuy màbb, waaw Yàlla di bëgg a màbbal suuf, lu mu ci teg wa axrajatil ardu asxaalaha, ndeysaan wa axrajatil ardu asxaalaha, Yàlla xar suuf nag lu suuf dencoon dana ko génne. Seetal loolu, waaw lu suuf dencoon rek ci kaw suuf Yàlla jox ko ndigal mu génne ko. Yamul foofu, waaw doomu aadama tiit naan Yàlla wax xaalal insaanu maa laha, waaw Yàlla bis bu metti bi lan moo ko waral, Yàlla taxawaay bi lan moo ko waral, ay yaay Yàlla sa jaam yi tey sonn nañu, Yàlla yërëmal sa jaam yi, Yàlla fi ne nii sa jaam yi yuur yaa ngi bax, Yàlla tey boo nu xettaliwul tey du baax. Yàlla nee ni yawma izin tuxaddisu axbaaraha, ndeysaan bis ba nga xamante ni seen boroom daan nan na wax ne naan bis dina ñëw dinaa leen xibaare, waaw yawma izin tuxaddisu axbaaraha, waaw danañ xibaare ñëpp lu waay nekkoon daal dañ ko xibaare. Ah ngeen bàyyi woo leen xel alquran, aaya bi kenn bàyyi wu ko woon xel, nekk ci lu la neexoon. Yàlla nag teg ci nii bi anna rabbaka aw xaalaha yawma idin yasduru naasu astaatan li yaraw amalahum. Gaa yi dañuy jaaxle, gaa yi dañuy tiit, waaw xam ni Yàlla rek ay Yàlla, amul benn buur bu nu war a jaamu ku dul Yàlla. Am ñuy wax Yàlla naan ko Yàlla te nekkuntu turaaban, ay Yàlla te ma am ka maa neexoon tey ji nga def ma suuf nga bañ ma àtte. Yàlla ne leen fa man yaxmal misxaala zarratin xayran yarahu. Ndeysaan tey nag ku defoon lu baax tey ngay xam ne Yàlla dàqa fay ñëpp. Yàlla du juum, du jaawale, du jël yëfu kenn du jox kenn. Yàlla du jël yëfu yiwu Suleymaan di ko jox sëñ Maar, sëñ Maar Yàlla du jël say yiw di ko jox Oustaz Maodo. Keroog yowmal xiyaam lu waay liggéey sa compte bancaire la jëm. Moo tax sunu borom kenn du Yàlla, Yàlla rek ay karim. Moo tax Yàlla di wax naan wa maa tuqaddimu li anfusikum min xayri tajidu indallah. Ndeysaan sunu borom nee na mën ngay dund ci kaw suuf nga bañ a am compte bancaire ca banque ba, waaw ndax boo fa amul xaalis doo dem di fa jël xaalis. Waaye nag jàppal ni Yàlla nee na yow mi ma bind am nga compte bancaire ci Yàlla, yaa xam nag sa compte bancaire lu baax nga ciy def wala lu bon nga ciy def. Mais jàppal ni man amila saalihan fa li nafsihi wa man asafa alayha. Yàlla nee na lu waay def lu ne sa bopp nga ko def, amaana yaa xam lu baax ngay def wala lu bon, mais jàppal ni bés dana ñëw da nga dajeeg suñu borom. Ni ko Yàlla waxee ni képp ku def lu baax danaa la ko fay. Yàlla waxaat ni wa man ya'mal misqaala zarratin charran yarahu. Jàppal nag yow mi nga xamante ni sëñ Maar weeru koor su mosaan ñëw nga dem ñun la wooral, nga ni damaa dem ci médecin bi nee na ma mënumaa woor di tappale. Yàlla nee na duma la wax dara. Ñaareel bi su ne la jullil nga ni man xaw ma nu ñuy jaamoo Yàlla, yow daal jaamu Yàlla defoo ci dara, nekkoo ci lu baax. Yàlla ni leen nag wa kulluhumu aati yawmal xiyaamati farda. Wallaay mbokk mi yàkkamtiwuma la, bis dana ñëw di nga xam ne Yàlla dongoy Yàlla, dinaa la poñe foo xamante ni kenn du la xettali, kenn du la dimbali lu dul say yiw. Kon nag mbokk yi, aaye saar bii ñu wax muy suuratul zulzilatil ardu zilzala, Yàlla wax ci ay kemtaanam, nañu ko bàyyi xel, xam ni alquran moo fi nekk, Yàlla dongo fi nekk, kenn du sunu borom. Lu waay nekkoon nag ci lu baax na nga ko continuer, way lu waay nekkoon ci lu bon fexeel ba ko, xam ni ëllëg da nga dajeeg sa borom. Mu yàgg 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 di nga dajeeg sa borom. Sa dund lu mu yàgg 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 ëllëg daañu la tëral ci kanamu jàkka ji, sang la, suul la, jox la Yàlla sa borom. La la fay xettali mooy say yiw. Waaw, dund lu mu yàgg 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 jàppal ne ëllëg da nga dajeeg malakal mawti, Yàlla yónni ko ci yow. Yàlla wax na ci alxuraan ni wan naazixaati xarxa wan naasitaati nashta. Am na koo xamante ni bu ñuy jël ruwam dañu koy bif.
Waaye nag am na koo xamante ni bu ñuy jël ruum day fekk ruu gi sedd, mooy gën a neex lem gu nu suukar. Ndax lan? Dundam yëpp jaamu Yàlla la, dundam yëpp lu baax la, dundam yëpp da ko al orienté ci alquranu karim. Fu ñu déggee ñuy jàng alquran wala tafsir, fu ñu koy defee, ma nga ca jàkka ya, ma nga ca jumaa ya, julli du karaw. Kon nag fa tabaarakallaahu, loolu lañ indi loon tey jii, di leen wax ni ñu gën a ànd ak Sen Média TV, di wax ni yal na Yàlla def dégg ak topp, yal na Yàlla defal ñu samina wa ataana. Lépp luñ fi wàcce ci aaya ci alquran bi, yal na Yàlla def dégg ak topp. Ñi ngi ziyaare ñëpp, di nuyu waa technicien bi Serigne Mar Souleymane Sène Ibrahima Sy, di nuyu tamit ñi nga xamante ni ñooy topp Sen Média TV di abonné, ñoom it ñu ngi leen di jaajëfal. Ki doon def tafsiru Quran bi, seen xarit, seen mbokk, seen taalibe Oustaz Maodo Fall, mi ngi ziyaare ñëpp, di wax ni foofu lañ koy yemani ba beneen yoon. Wa ma zalika alallahi bi aziz. Wasalaamu aleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu, mbokk yi.